Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam dellusiwaat nañ ci seen téere Faydul Ghaniyyil Mughni bi ñuy ànd ak yéen. Téere Sëriñ Tuubaa bu am solo boobu nga xam ne li wolof di wax dalu ko. Wolof day wax ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Téere bii nag loolu dalu ko. Mbooleem lu duuf ci xaqee dax lu jullit war a fas tey ba ëllëg yowmal qiyaam, lépp sëriñ bi dugal na ko ci. Bàyyiwul dara ci pas-pas. Lépp lu jullit war a jàpp rek gëm ko, buy jëf di ca bàyyim xel, sëriñ bi indi na ko ci téere bi. Moo tax tubaarkàlla nu nekk tàgge na ko ni. Démb xam ngeen ni ñu ngi yemoon ci wa wajabal imaanu bi suwaali wa fitnatil xabri lisi suwaali wa saailaani munkaran ma nakiir alayhima salaamu baaxin wa shakuur. Mu lay gëmloo lépp luy xew ci biir bàmmeel diggante munkar nakir ak jaam bi, ci laaj ga ak tar ga ak mbugal maag naj ga ak yu na mel lépp, ak tiit ya ak jaaxle ga ak wéetaay wa lépp. Mu ne jul bi na ko fas te di ko gëm. Gannaaw bu la waxee itam ne la ahlu badar kat bul jàpp mukk ne faatu nañ, waaye ñu ngay dund, te Alxuraan rek la indi. Waaye ma leeraloon ca ne moom muy ca la bokk, bul jàppati mukk bu dee da nga koo jàppoon bis ni ki tey na nga ko bàyyi, te du waxi daanu kat, lu sax ci sunna la, ndax yére sunna la buy jàngale fas-fas. Na nga jàpp te fas ne bashar, ndax dafa wax ne basharanillahu bi anni waahidu min ahli badrin xaafa minnil jaahidu. Yàlla bokk na ci li ma bëggale man Serigne Touba, ma bokk ci ahlu badar, kenn laa ci ñoom. Kon nag moom yi tamit naka noonu, looloo tax mu ne lamin xuni muxaddamatul mawtu du bàccin de, Yàllaa ko boole ci ñi nga xam ne Yàllaa décrété ca dogalam ba nit duñ faatu. Kon kooku mënta faatu. Waaw, po moomu prix moo ci gën a gaaw te gën caa yomb. Ci ahlu badar la bokk, te ñoom ku ne xam na laa taxsabanna lazina qutiluu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahun. Kon nag faaw moom mënut a faatu nag moom sëriñ bi. Su ko defee tey ñu war a tàmbali ci wa wajabal imaanu annal xafasa taktubu ma saxa amrun wala fasa. Mooy yaari malaaka yi nga xamante ni bii mbaggum jaam bu ne ña ngi ca tong di xatiib ak raqiib. Ñaari wattukat yooyu kat taktubu danañu bindu maa saxa lépp loo xam ne amrun jëf na ko ab jaam, wala fasa mbaam wax ko, dara du leen rëcc. Wala sees xotu dara du leen raw, du leen rëcc. Layaadun dara an hulumi rabbihim, ci xam-xamu seen borom bi nga xam ne wàcceel na leen ko ci mbiri jaam bi. Allazi Yàlla mi nga xam ne yu joodu tabe na bi ulumi ci xam-xam. Maanaam sun borom mi leen di bindiloo moo leen di informé li jaam bi jëf, te kooku moo xam nga ne laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama. Moo tax kon ab jullit day gëm fu mu toll ak lu mu wéet wéet ak lu mu wéttaliku wéttaliku ne am na ñaari jaam yu ko sun borom booleel, mooy Munkar ak Nakiir. Lépp lu muy jëf mbaa lu muy wax dañ koy bind. Su dee lu baax dañ koy bind, su dee safaan itam dañ koy bind. Mënuñoo juum it, mënuñoo bàyyi dara, ndax lan? Ka leen koy bindloo moo leen di wax la ñuy bind, te kooka moom ku ne xam na ne daa dañu ko réer ci lépp, kooka daal dañ kumpa, mënta am kumpa ci dara dara dara. Xam fa xam yam la xam léppi jaam bi. Moo tax bu doon ñoom xëy na ñooy bind di jaam buy bind mbindum jaamam képp, Yàlla bàyyi koog moom, xëy na mën naa am lu rëcc ak yu na mel. Waaye nag da di Yàlla mi leen di bindloo moo leen di informé, moo leen gën a xamit lim leen di bindloo. Xam nga suñu borom mooy doxale noonu. Nit da ab géewu sikkar danañ toog di sikkar mbaa ñuy tudd Yàlla, suñu borom yowal fay malaaka. Su malaaka yi delsee mu ne leen sama jaam ñooñee luñ doon def, fekk moom mi leen di laaj lu ñuy def moo leen gën a xam lañ nekkoon. Bal lañ fa xame kus néew ñoom malaaka yi ba di ko nettali moo leen ko xamal. Inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Moo tax bañ bëggee wax sax xëy na di feeñal xam-xam ñoom malaaka yi ca saasa la leen suñu borom tontu woon ba muy waaj a bind nit te wax leen ko, ñu ne ko ndax da nga fay yóbbu koy yàq wala koy tuur deret. Lam leen tontu mooy inni a'lamu maa laa ta'lamuun, damaa xam lu ngeen xamut. Kon malaaka am na lu mu am umpule, waaye Yàlla mi koy informé ci mbirum jaam bi rek daa umpule wu dara moom. Moo tax sëñ bi dafa boole yaari wax yi mu am solo lool. Loolu ab sew-sew la. Moo tax mu ne woo wajaba war na al imaanu gëm annal xafasa naka yaari malaaka yooyu di Munkar ak Nakiir di Atib ak Raqiib, taktubu danañu bind maasaxa lépp loo xam ne jëf na ko amrun ab as cam, as cam on baydo as cam wala fasa mbaam wax ko. Te it nag walay sa yasqutu dara du leen raw Wala sa yasqutu layaatun dara du leen raw an hulumi rabbihim ci xam-xamu seen borom bi leen xamal ci mbirum jaam bi, allazi Yàlla moom mi nga xam ne yoodu tabe na bil ulum ci xam-xam. Kon loolu bu ko nit ñi bàyyi woon xel lu baree bari duñ ko sañ, wax dëgg Yàlla. Kon ku dem bay jëf, xoolal ba xam wala nga bàyyi xel ba xam. Moom sëriñ bi mu demee ba wéet ca géej ga tey liggéeyal Yàlla liggéeyam bu rëy boobu, daana àgg ci di leen seedeloo ñoom malaaka yi. Waaw, daana àgg ci di leen seedeloo ñoom malaaka yi. Waaye àggoon na it di ñaan boroom di ko wax ne yaari malaaka yi ci sama mbagg sa ndigal dong la ñuy jëf, ndax laa yaxsoona ma amarum way wala nu ma yumaroona. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla li des sama dund buñ ma bindalati bàkkaar, buñ ma bindalati dara. Loolu da ngay wane kon diggante ne li ñu lay jege jege ñoom itam Yàlla dox fi diggante bi nag. Waaw, li ñu lay jege jege Yàlla dox fi diggante bi, li ngay jëf Yàlla leen koy wax ñu di ko bind. Waaye it nag sañ ngaa ñaan suñu borom subhaanahu wa taala seenu yëkkati xalima, donte sa daraja àggu ca it, sañ nga koo ñaan sa borom subhaanahu wa taala rek. Ba tey wa wajaba war na al imaanu gëm ga annal malaka naka malakal mawti xabada dana ngëpp man xasada durri muhlika, képp koo xamante ni bi daa jublu maa lor man sëriñ bi, dana ko faat fa saasa. Waaw, man xasada durri, képp ku jublu maa lor man sëriñ Tuubaa rek, xabada dana ko ngëpp muhlika mu faat ko. Waaw, moo tax bari na ku naan noonub sëriñ bi la, matu kob noon de. Waaw, matu kob noon de. Sëriñ bi su ko xoolee du gisub noon sax nag, waaye day gis ku réer rek wala ku ñàkk xam rek. Ni ki Sénégal gii lu ne ñu ngi ko yàq moom sëriñ bi di ko sukkandikoo ci ak réer rek ak i caaxaan, fekk ñooñu sëriñ bi fi ne matuleen ay noon. Ñaareel bayit ma ngay wax waxtu wu nekk afawtu an ahdaay turan li wa ci man nafaahum li xeyri sarmadan la su add fa ngir yërëm gum yërëm gaa ñi xam ne xajul daraam xajul ci kenn, waaye ñoom ñoo ko réere rek. Waaw, ñoo ko réere rek. Waaye képp koo xam ne da ngaa jubloo lor sëriñ bi nag te lor ja nar a am jeexital ci daraam ci mbiram, doo ko fekke. Waaw, kooku moom doo ko fekke moom. Waaw, doo ko fekke. Moo tax képp ku ne la noonu sëriñ bee mu dund weer fi sa kanam wala ñaari weer wala ren ba déwén rek, xamal ne kooka noonu ga des na dëgg-dëgg. Daa jàpp ci luñ koy yii xew léegi rek ñu koy fay ci diina naa ko waxal sëriñ bi lu warut muy wax, fekk dëgg-dëgg xolam fasut loola, wala boog mu di ko def ci réer rek, dañ koo nax rek réeral ko, waaye kooku matul dëgg-dëgg am noonu. Waaye ku sëriñ bi jàppem noonu ba ne kii saam noona moom, kooku moom malakul mawti daal di dem faat ko mu jóge fi rek benn mu ñu jàll ci leneen. Moo tax mu ne wa wajabal imaanu anna malaka xabada dana ngëpp ruuxu képp koo xam ne man xasa dur yi, képp koo xam ne lor ma moo ko tax a jóg, muhlika mu faat ko. Moom malakul mawti moomu nag sëriñ bi ne nag waa annahu naka moom kat yaqbidu dana ngëpp dana wit arwaaxa jami mbooleem ruuxi jaam ñi. Waaw, képp ku ngeen dégg mu faatu ci jaami Yàlla ji, malakul mawti moomu la ñu yebal mu ñëw rocc ruuga yit ko suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, malakul mawti la wukkila bikum. Waaw, noonu mu ko waxoon ci alquran, siwa lazi yubqihi rabbu samih, ba mu des ñi nga xamante ne bii suñu borom moo leen desloo nag moom. Waaw, ndax am na ñoo xam ne suñu borom a leen desloo, ñooña malakul mawti mën na leen a bañ a faat, wala boog ñoo xamante ni bii fa tabarakallahu seen tedd ak seen teraanga àgg na ci sun borom, Jibril ak ay malaayikaam la ñuy tudde jundulaay la ñuy yebal ñu jël si ruux ga ngir lan? Fa tabarakallahu tedd nga am àgg na ci suñu borom kat, nañuy watteer wuy nit ñi dal di yóbbu noonu rek, kooka moom dara jàmm passé na foofa. Moo tax sëriñ bi waxoon na ko ci benn ku tedd ku nekkoon ci gànnaar, ku dem ci téere yi di nga ko ci fekk. Loolu nag alxuraan la rek, ala inna waliyallahu laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna aqbil wala taxaf innaka min al aminina. Suñu borom am na ñu mboole ci ñoo xamante ne bii ci ay wàlliwam duñ ti duñ jàq. Ñooñu bu ñu waree faatu suñu borom day yebal Jibril ak i malaaka ne leen sama jaam boobeen fexe leen ba mu wuy si ma te bum tiit bum jàq. Su boobaa nag léeg-léeg danañ dem àjjana fa tabaarakallaahu waaj faa waaja waaj ba jekk ci xeeti parfum yu neex ak yu na mel ngir xeemeem looru ga. Waaye suñ ñëwee itam daanaka nag dañuy wa naasitaat nashta rek defi ay pexe ak di maanaam neexal ba àgg ci jël ruux ga Yóbbu ko ca leena mu wuyu suñu borom subhaanahu wa taala. Marché Ahmadul Buddi boo ca demee, Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ne ay malaayika Jibrilu ñoo jël si rooga ngir sopp gi ma sopp. Da ko soppoon lool moom jëmm joojee. Keroog ba muy faatu, Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ne ay malaayika Jibril ñoo jël si rooga. Moo tax marché Sëriñ Basiiru boo ca demee, Sëriñ Musaa Ka dafa wax ne ay malaayika ak Jibrilu ñoo jël si rooga yóbbu ko yéen. Daal di wax nag ne wax ji nag li tax ma wax ko, maa ngi ko teg ci sopp Sëriñ Tuubaa rek. Am na ku mu yóbbu ci martaba moom, waxantumaa nag koo xam ne daa bokk di xaritu borom kun, waaye itam di doom ci sëriñ bi. Noonu la ko waxee ca marché ba. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy am nañu suñu borom seppi nag ci jëlug malakul mawti seen roxo. Waaw, ñooñu wala bokk koo xamante ne bii xëy na faatagu ko, ndax fii li paase la sëriñ bi wax, ku mel ni Iisaa ibn Maryam nga xam ne dañ ko yéegal, ku mel ni Idris nga xam ne dañ ko yéegal, rafa'naa makaan aliyyan, ñooñu ba tey faatoogul. Ba ci malakul mawti moom ci boppam faatoogul. Kon daa mel ni li paase la sëriñ bi wax ne képp ku ngeen dégg ñu ne faatu na kat, dund na ci àdduna gii, faatu na, ba mu des ñii ma lim, malakul mawti moo jël seen roxu, moo ko yóbbu ca kaw. Sëriñ bi teg ca ne wajal minal waajibi kaw na sax bi man lii sooqu xayra soolin bi aman xayra xuróoni summa man yalihim summa man yalihim summa man yalihim. Nee na na nga boole ci li ñu war a gëm muy waajib, mënta ñàkk nga gëm ko, ne saxaabaay ka nga xamante ne bii moo ko tàggatal mboolem ab laajam ci jox ko lépp lum soxla. Saxaabaam yooyee nga xam ne mooy ñaandoon ak moom, ndax saxaabi mooy képp koo xam ne jamonoonte na ak yonent bi gëm ko. Waaw, loolu la ñuy tuddee saxaaba. Saxaaba boo ko déggee rek mooy képp ku jamonoonte ak yonent bi te gëm ko, kooku mooy saxaabi. Ñoom ñooñu nag na nga xam ne kat xayra xuruni ñoo gën ci mbooleem ummatu Muhammad. Xam nga ne ummatu Muhammad mooy xeetu yonent bi, ñoo gën ci mbooleem xeet yi fi jaaroon yépp. Waaye nag biir xeetu Seydina Muhammad, waaw, dafa am ay daraja. Waaw, dafa am ay daraja, waaye ñi ci gën mooy saxaabatul kiram, ñi nga xam ne dañoo daje woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ko, waaye ànd ak moom xare ba lislaam taxaw. Ñooñu xayru xuróoni ñooy xeet wi gën, moo ñooy xarnu bi gën. Ñi ca topp suma man yalihim, ñi ca topp, ñi leen topp mooy taabixiina yi, ñi nga xamante ni bii gisuñu yonent bi, waaye nag dañoo juddu diir bu gàtt bi mu demee, dajeeg nag ñi ko gisoon. Ñaari sax saxaaba yi leen jàngal, nga xam ne da nga naan yonent bee ko jàngal diw mu jàngal ko. Ñooñu mooy taabixiina yi, ñooñu mooy xarnu ba ca topp moo ca gën. Suma man yalihim, ña ca toppaat mooy taabixiina taabixiina ya, ñoom itam ñoo ca topp, ndax ñooñu ñi saxaaba ya gis yonent bi jàngal ñoo leen jàngal. Suma man yalihim topp ñeenteelu xarnu bañ ca topp. Kon lu la gën a jege rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci jamono rek gën la. Alors rek la sëriñ bi bëgg a jàngale. Kon ña ko gën a jege dund ak moom ñoo gën, ña dund ak ñooñu ñoo ca topp, ña dund ak ñooña ñoo ca topp, ña dund ak ñooñu ñoo ca topp. Waaw, ndeysaan, noonu la demee. Kon lépp ci tedd nga am jooju ñu doon wax rek, katabtu anal muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati woon fi zaman, nga xamante ni ku la ko gën a jege te gëm ko nag lañ wax, ndax am na ñu doon dund ak moom ca biir Màkkatal Mukarram, ñàkk koo gëm nga tax ñu ñàkk koo gëm tax na tey ji ña nga sawara. Waaye nag képp ku daje woon ak moom, bokk ak moom jamono te gëm ko topp ko, yaa gën ku dul yow. Waaw, yow moomee ku dajeeg yow jamono te gëm la topp la, yaa moo gën ku dul yéen ñaar. Noonu la toppoo ba ci ñeenteeli xarnu ba. Loolu moo tax mu ne xayra xuróoni suma man yalihim suma man yalihim suma man yalihim. Loolu ab jullit da ko war a gëm te fas ko. Waaw, ala jami sarmadan rida samih bi jaay man lii yusaqiru jumaax. Nee na yàlla na yàlla julli ci ñoom ba faw. Waaw, ala jami ci ñoom ñëpp nag, sarmadan ba faw, rida samih, yàlla na yàlla sotti ngërmandeem ci ñoom, bi jaay man ci barkeb ka nga xam ne lii yusaqiru jumaax tàggatal na ma mbooloo ya, tàggatal na ma mbooloo ya. Kon moo tax saxaabi yi boo ko tuddee radiyallahu anhum ngay wax. Waaw, boo tuddee ab yonent nga ne sallallahu alayhi, waaw, salaatullahi wasalaamu alayhi. Moo tax bi mu tuddee saxaabatul kiram, xam nga fu mu tuddee yonent bi day julli ci moom. Bi mu tuddee saxaaba yi, moo tax mu ne ala jami ñoom ñëpp nag sarmadan ba faw rida samih, ngërëmal aji dégg ja, bi jaay man ca ka nga darajaay ki nga xam ne yu sàqiru jumaax moo ma tàggatal mbooloo te mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax waxoon naa ko ca njëlbéen ga.
Faydu léppam day ànd ak sarmadan rek ba faw, bu soobee du si wet. Gis nga ko, wala jami ñoom ñëpp, kon génnewoo kenn, sarmadan ba faw. Nga xam ne képp koo xam ne baax na ci ñii mu tudd ñëpp, nga xam ne ay millions nit lañu tasaaroo ci goxi àdduna yi, wala jami ñoom ñëpp nag sarmadan ba faw, rida samiix, Yàlla na ngërëmal suñu borom dotti ci ñoom te dutu fay bu mukk, dutu seet bu mukk. Tawub ngërëmul Yàlla, Yàlla na sóob ci seen kaw, dutu seet bu mukk. Bi jaay xayri man, ci ki nga xamante ne bi lu waaye ñaan ci moom mu nangu, yu sàttaru ju moom moo ko tàggatal mbooloo, kooku mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye saxaaba yooyu nga xam ne dañoo jamononteeg yonante bi te topp ko, gëm ko, dañoo gënante seen biir. Wa afdalu saxaaba al mutabbiha lisil masaaya xulafaul arbaha. Nee na wa afdalu saxaaba, ñi gën ci saxaaba yooyu nga xam ne ñoo gën ñëpp ci xeet wi, ña gën ci ñoom ci seen biir, al mutabbiha, ña nga xam ne topp na lisil masaaya, borom may ya, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, al xulafaul arbaha mooy ñeenti xalifa yi ngeen xam, mooy ñeenti ñi ko wuutu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Siddiquhum, ka ca jiitu mooy Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhu, Umrun, Seydina Omar topp ca radiallahu anhu, wa zu nuurayni, Seydina Usmaan topp ca, wa zawjil batuuli. Bu ne zawjil batuul nag mooy jëkkëri ku tedd ka, mooy Sayyidatuna Fatimata bint Rasul, moom la ñuy wax zawjul al batuul. Mu ne zawjul batuul, jëkkëri Fatima, te mooy Seydina Aliw. Man na fa la aarey ne ka nga xamante ne bii fegal na aarey ni ayu yaari kër yi, ayu yaari kër yi. Mu teg ca ne wa wajaba, war na nag. Kon nag léegi saxaabatul kiram ñoo gën ñépp ci xeetu Seydina Muhammad, ñeenti xalifa yi ñoo gën ñépp ci saxaaba yi, ndeysaan. Waaye da ngay gis, waxoon naa ko, da ngay gis léeg-léeg lu mel ni yenn téere yi boo ca demee ñu am saxaaba yi bu ñuy gënal ak bu ñuy yëkkateeg bu ñuy jiima ŋàññ ak bu ñuy jiima xas. Ndax lan? Xeex yi nga xam ne am na ci diggante saxaabatul kiram ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te xaqul yaqin ba ca biir, secret ba ca biir xamoo ko, Sëñ Tuubaa ne nang ci noppi. Ndax ñu bari ci ñoom jamono bi yonente bi di tagg ñi sahid ci seen kanam, naan leen dinañ dem nii, dinañ dem naa, am nañ lii, am nañ lee, dañ doon julli di ñaan sahid, te mooy dee ci lislaam. Ñu ci bari nag gannaaw bi dañoo sahid ndax seen ñaan ko suñu borom da koo nangu. Borom it lijaab lañ yoo xamante ne àggoon nañ ci lu ñu ñaan suñu borom mu may leen ko, ndax dañoo jamono nekk yonente bi mu gërëm leen. Ñu ci baree bari nag gannaaw bi foofu rek la suñu borom mën na jaar ngir ñu faatu ci loxoy noon ba dee ci lislaam, ba doon ba am martaba shuhada. Léegi nag ku xamut loolu mën ngaa gis rek téere yi nettali, ah, diw ak diw kat ñoom ay saxaaba la, waaye daje nañ xeex nangam nangam. Sëñ Tuubaa ne man képp ku may déglu, wa wajaba, war na imsaaku, nga noppi, tëjal sa làmmiñ. Xamaa sajara bay na lësina dawaxoo man fajar. Diggante ñooñu nga xam ne ñoo dàq noonu lislaam ba taxawal lislaam daal, seen diggante nag la ca xewaat diggante bi ci ginnaaw yonante bi, fa wajab imsaaku, na nga ci noppi yow, bu ca seet koy gënal ak ku tooñ ak ku tooñut ak ku baax ak ku def ni déedéet, warmaalal ñëpp, jàppeel ñëpp, waraa fii kulli xalqin xaqa man xalaqa. La mu waxoon ne xoolal mbindeef mi ci ko bind rek, su boobaa mu tedd ci sa kanam. Waaye ñiitam xoolal leen rasulullahi mi ñu àndaloon rek. Koo dégg rek mu dib saxaabi yi, buñ la ko tuddalatee bés ni ko tey, xoolee ko rasulullahi rek, jeex na takk. Moo tax wa wajaba, war na imsaaku, noppi cell, xamaa sajara, ci la nga xam ne doxoon na ci taqalikoo bayna lazina, ca diggante ña nga xam ne dawaxoo man fajara, ñoo dàq bañ daw wëqit man fajara, saay saay sa nga xamante ne ñoo bëggoon fay lislaam. Ndax lan? Ñu ne ko ndax lan? Mu ne is li ko waral mooy kullu waahidin, kenn ku ne ci ñoom, xalaa xaqil yaqiin, dafa nekkoon ci xaqul yaqiin, maanaam dafa nekkoon ci loo xam ne réeréwu ci ak boroomam subhaanahu wa taala, keneen itam nekk ci loo xam ne réeréwu ci ak boroomam. Kon suñu borom moo dogal lool seen diggante, am lu mu bëggoon a feeñal moom Yàlla. Kon nag alayhimu ridwaanu murtaqil murqil muttaqin, Yàlla na nekk ci ñoom ngërëmal ki nga xamante ne bii murqi mooy yéegal ca daraja yu kawee al muttaqin, gaa ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne daal li ma lay digal daal yow, waskur, na nga tudd jami ahum, képp ci ñoom, bi xayri zikri, koo ci tudd rek na nga ca boole radiyallahu anhu, ñaanal ko ngërëmul Yàlla, tawasul ci moom, waaye jox ko xaq jamat sëkk ni ngay joxe rasulullahi xaq jamat sëkk. Waaye laa nufarriqu bayna ahadin minhum, yonent boo tudd tam boo ci weddee kenn safara nga jëm. Ñëpp la Yàlla wax ne na nga leen jox darajay yonent yi, donte Seydina Muhammad nag moom ngay gënal ca kaw ñëpp, waaye koo ci tudd na nga xam ne yonent ngay tudd ki gën a tedd ci xeet wi. Saxaaba it Sëñ Tuubaa ne koo ciy tudd, waskur jamiahum, ñoom ñëpp koo ciy tudd bi xayri zikr, na nga ko tudde ngën gi tudd.
Waaw, wala takun fi abadin za nukri, bul doon mukk ab weddikat mbaa gaa yi di la yóbbaale ci seen théorie yu bees yi ak seen waxin yii ba tax ngay jéem a tegal benn saxaabi yi jenn wax ju warut, déedéet. Nee na bu ko def mukk ci àddina. Waaw, kon noo ngi wàcce foofu kàddu yi. Radiyallahu anhum ajmain bi jaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam.